الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن. Sant leen ci daje bi ngir waxtaan ñi ma def ko ci njëkk Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mbirum tasawuf. Tàmbalee ci wax ne jëmm jooju ñu war a waxtaane koo xam ne suñu borom daf koo gënal ca qadim, tànn ko ca azal, teg ko ca kaw ca azal. Du am xarit mu ni ndax waxtu woo xamee ne bëgg bëgg jëmm rëy na ba dem dayo, yoon wa muy jaar kenn du ko ca wéttali. Kullama azuma almatlubu wa sharafa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasrat aqibatuhu. Nu nammeelu jaam gën a rëy, na mu gën a tedde, bunt yi gën a naqaree ubbi, yoon wa gën a gudd, pakk ya gën a bari.
Jàng ko ngeen organisé wala rajo bu baax.
Ana borom rajo bi?
Te ku nekk toog fa mu toog, ñiy joxe na ngeen di jox borom kaat yi. Bu ñu diglu nag léegi rajo bi nangu na, diglu bi rek moo def, waaye bu ñu digluwul it du tax mu jëriñ dara. 205 ci nataalu bi yoo xam ne benn ci nekk fër na roo mu di yen boo xam ne mu di attanoo ko nga bàyyi ko fa, mu di suñ borom di jaay te pour laaj njëg bi bu la ko xamalee nga bàyyi ko fa. Muy njëg bi bokk ci àndaar bi ñuy natte képp ku ko bëgg, bañ leen nattee kenn feesu ko te ku dul moom. Da ngay di ko jëmm, di ko sell jëf, di ko sell ñëpp, di sell loo ëmb, di aji sell ji tawxiid, di ko sell bu roox, di ko sell bu leer, di ko sell waxtu ngir lab boo lab ci jamaalullaahi ak jalaalam ba faw, di ko sellu sellin, di ko mat aw matin buñ la nattee ci àndaar bi nga wét ko. Bokk na ci anam yi mu gën a mate ragal Yàlla, di ko gën a maandu, di ko gën a jub, di ko gën a ñaw, di ko gën a xam, di ko gën a xàmmee, di ci gën a wóolu boroomam, am fit, di ci dàq muñ, di ci jàmbaar, di ci gën a dëggu. Bu am njariñ matal leen ñëpp. Gannaaw loolu mu di ku saf xorom, di ko bari njariñ, di ko suñu borom notal roox yi, notal ko ko jox ko. Mu di koo xam ne dafa matale maanaam xarnu bi, siècle bi mu nekk, di ku leen itteel, di koo xam ne moom la siècle ba di waxtaane, di ko waxtaane ñooñ kaw ak ñooñ suuf ñëpp mu saf leen, waaye toll foo walbatiku gis lu bokk ci moom, foo déglu dégg lu tegtale ak matam, foo gëstu gis lu la gën a won aw meloom. Di kook ak dogoom tax na yëgul tawat, ndax lu tax ak jaamam soppiku wala mu wàññiku, day yokk.
Gëmam di koo xam ne ku muñ metit la, di koo xam ne ñàkk ko gën a am, di ko yemale xiif, di koo xam ne xiif ko gën a regg, di koo xam ne dana séenu seen musiba mu jëm ci bindeef yi, mu ne suñu borom teg ma ko man dong bu ma weesu ma yenu leen ko. Mu di ko du tiit, du ragal, du lot, du jaaxle, du yokkat itam, du sonn, du ko sóobu yoon woo xam ne kenn mësu koo sóobu te kenn xamu ko dul moom, di ko guddub ñay, di ko sarib dayo, di ko kawe maqaama, pour suñu borom defal ay jaloore, di ko askanu, di ko ñu sant ci kaw ak ci suuf, di aji tedd ci jikko. Gannaaw bi mu matalee bépp baax baax bu nekk ci labraar yi, jaayante naag boromam 33 ci aada yu doomu aadama waru la bàyyi, jënde ko loo xam ne mbindeef du ko xam mukk, yomal qiyaam lay feeñ. Nee na wali qaada sirran gaaba an gayrihi muhit, suñ borom jox na ma mbóot moo xam ne ku dul moom, moom mi ma ko jox rek, ku dul moom ump na la, nga xam ne fekk ñu ca kenn ku dul boromam. Suñ borom defal ko ngërëm loo xam ne bind wu mu bind di ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo féete kaw gépp jaamu Yàlla bu nit mën a jaamu. Nee na duna makaatibi l ibadaatu ma an taxarrubi kull al mazaya jamaa. Xam ne ay xasidaam taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu doomu aadama jihaar ci yoonu Yàlla, moo ko bind de. Suñ borom taxañal ko yoonu gaa yu baax yi ci biir bu gàtt, ndax suñ borom ay système nga xam ne dafa jubóog borom bi, jubóog yonentam, ba ku weddi dara ci moom loo jëfati duñ ko nangu. Mu meloo meloo xam ne ku ko xam topp ko, ku ko dégg bëgg koo gis, ku ko miin it dootoo ko yemaleeg kenn, doo ko yemaleeg dara, ku mu jaxasoo li soppi la jëme ci lu bon yóbbu ci lu baax. Yooyu bokkoon ci li tax mu def ci loo xam ne du fi jóge mukk ba ilaa yawmi diin. Suñ borom defal ko ci jamonoom lu tax lépp loo xam ne dara nekku ca du jub, mbaa bu jubee du saf xorom. Nee na tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lam yuskara. Képp koo xam ne weddi nga ma, boo demoon ba Màkka di wër Kaaba gay, suñ borom du ca sant, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ca sant. Nee na bi nga xamee ne suñ borom def na mu njëkk a gis loolu ñuy wax allawhul mahfuz, nga xam ne mooy al imaamul mubin, li ñuy tuddee ummul kitaab, xam ne mooy alxadratul ilmiya, te la lépp jaxasoo li am ak lu dul am. Bu ko jógee xalima gi bind ci lawxul mahfuz lépp lu war a am ba saa taxaw, ràññale nag teqale. Nee na waxtu ba ma njëkkee jàng alluwa jooju, bind yu ma njëkk a teg sama bët moo di shaqiya man lam yahwa, képp ku la soppul texee dina. Mu daal dina laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Suñu borom jiital na ma te jiitu naa. Nee na jiitu boobu ma jiitu du um kenn ku dul ko nar a texee di. Nga xam ne ci jamono tàmbaleem bu mu fi daataan jóge jëm ci géej gi liggéeyee li boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la amoon li ñu tuddee maqamatul yaqin, nga xam ne Seydina Jibril daf ko daan dikkal muy gis yonent bi itam. Waaye mbiri suñu borom lu doy kéemaan la, teewul mu misaale boppam ne booba suñu borom sant na ko woo bindee fii, ndax xamal na ko ne mooy buntu yërmande, waaye joxagu ko lu mu añale ku ko topp ëllëg. Mu misaale boppam ne li waa kaw ñu di wax ay sàq yoo xam ne dañ ko ràbb ba mu jekk, muur ko, ku ko séen defe ne fees naag dugub, te réew mi mu nekk kenn amu fa benn pepp dugub. Doomu aadama yi séen ko ne borom sàq yi fees yee day fees naag dugub, nga wut si ko te fekk na booba defagu ca dara. Kon mu ne bi mu demee ci géej gi ba jóge fa, la sàq yooyu soog a fees ba kenn mënu koo jeexal, du jeex mukk.
Teewul kat jamono yi mu tolloo foofu li ahlu tasawuf di wax maqamatul yaqin làq na ko bu yàgg. Wax nañ ne daana ànd ak sidina Jibril boobu buy dox, te daana gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te nee ñu wàlli bu xasee gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul gént weesu na yàqule, dara mënatu koo yàq. Booba weesu woon na loola te taxul moom mu teg ko ne amagum na dara. Booba amoon na kashfu, amoon na it lu ñuy wax fattu, waaye boo wuutee gul ak yeneen awliya yi. Booba nekkoon na koo xam ne xam na boroom xam gu tax bu jaxasoo mbindeef yeeg bu nekkee moom dong ñooyam, mbindeef yi mënu ñoo dox digganteem ak Yàlla. Xolam ak Yàlla dara mënu koo lëndëmal, dara mënu la dox ci diggante bi. Su am dara ko limité, benn limite, benn wax jamono yi taxagul mu am diggante xefiinu bët, toll na foofu diggante xefiinu bët te muy xefe ci xef yi yëkkati ko waate, dana ci jànloo ci turi sa boroom tabaraka wa taala lu ëpp 100,000 tur yoo xam ne tur wu ci nekk dana ko jox xaq am ci li mu laaj, ci wet ko ak ci yëg ko ak ci warmaal ko ak sàmmanteeg moom. Naka noonu la ak yokkoom demee woon ci bépp gendiku bët ba faw. Waaye ci biir dem ci géej gi la jéggee mboolem maqaama yooyu ba àgg ci lu ñuy wax tamkiin. Mu jóge ci talwiin léegi dem ci tamkiin. Tamkiin lan la? Da ngay weesu ñetti manzil. Manzil bu njëkk bi ñu ngi koy misaalee ilmul yaqin, bi ci topp di aynul yaqin, bi ci topp di xaqul yaqin. Buñ dee misaal borom ñetti manzila yooyu ci jege suñu borom, borom ilmul yaqin daanu ko mën a misaale ci ku seen safara wuy tàkk wu mag lool, mu seen ko ci bëtam te jegewu ko, sori ko lool, ñu xamal ko nag mboolem meloy safara ne ko lu tàng la, lu leer la, lu mu laal alag loola, ba mu xam mboolem meloy safara yépp. Waaye foofu la ci toll. Kooku mooy borom ilmul yaqin. Borom aynul yaqin a ko weesu, mooy ki nga xam ne waxu na ba tiim safara wi teg ci loxoom mu lakk ko, safara wi xeeñ ko. Kooku mooy borom aynul yaqin, mooy borom aynul yaqin. Borom xaqul yaqin a ko féete kaw, mooy ki nga xam ne yëkkati nañ ko sànni ko ci biir safara wa, muy walbati ko ci biir safara wa, mu di ko lakk ba nga xam ne fàtte na lépp lu mu xamoon, xamatul dara lu dul safara wi, fàttali ko dara lu dul safara wi, fu mu walbati ko du daj lu dul safara. Pour moom dara amatul, suñ borom bindul dara lu dul safara. Kooka moo toll ci xaqul yaqin. Ba tey Sëñ Tuubaa yemul foofu ci boromam. Waa ji ñu sànni ci biir safara yi muy ba daañu, waxtu wu ci yàggoon diiru yàgg ba tàmm safara wi ba yàqale su ko dara, ba melet na meloon ba mu nekkee ci génn ga, kooku mooy tamkiin. Nga xam ne kon nekk na mu sori, ndax xaal mënatu koo gane ba soppi ko, am tiit mënatu rëy ba mu yëg ko, waxtu tartar ak waxtu Yàlla yem ci moom, ku ko jox ak ku ko xañeem ci moom, ku matal wëllëreem ak ku ko becc mbireem ci moom, ak lekk ma xiifa may yem, nelaw ma ñàkk nelaw may yem, bitteem dafa ànd ak bindeef yi ci kaw, biiram ànd ak boroomam azza wa jalla, te du tàggoog moom mukk ilaa yawmi diin ba booba. Loolu moo tax mu ne damma xayaati li xayaatillahi allahu daaxilan jinaan Allahi. Nee na sama borom azza wa jalla fab na sama dund boole ko ku dundam, jaxase ko, ma tàbbi ci biir àjjana Yàlla ja. Mooy yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Lu waliyu gaaw gaaw a dem ci boromam, lu mu gaaw gaaw a dem àjjana, dana ma fekk foog borom nguur gi nga xam ne mooy borom kàttan bi man lépp fi maq'adi sidq. Nga xam ne ahlu tasawuf dañu wax ne diggante feeg aras ci nit zahir aras lañ ne la xam-xamu doomu aadama yem. Ñu ne malaayka yu tedd yi sax weesu wuñu ko, te aras benn aalam la, te 800,000 aalam yoo xam ne benn bu ci nekk toll na ne aras wala mu ëpp ko. Li ñu tuddee ar-rajulul kaamilul muhammadi yi mooy ku mel ne Sëñ Tuubaa, dafay mel ne ténqam ci moom.
Maay bëtam ya muy gisee, maay loxoom ya muy jàppee ak ya muy bàyyee. Fu ma ñaane ma may ko, lu ma sant ma defal ko ko. Nga xam ne mbir mi màgg mi wàcc ci suñu borom tabaraka wa taala, bu jógee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, benn jëmmi wàlli yu attanu ko, benn jëmmi xutba attanu ko, lu dul xaws bi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa ci jamonoom. Moom moo koy séddale aqtaab yi nga xam ne juróom-ñaar lañ ñoo naan ci adduna bu ci jógee soog a jaar ci waa diwaan bi. Suñu borom mayoon na ko maqaamu boobu te taxuloon mu doy. Nga xam ne li ñu tuddee al qutbul xaws mooy al barzaxiyatul uzma, di digg bu diggale diggante suñu borom tabaraka wa taala ak mbindeef yi. Dara du jóge ci sama borom azza wa jalla ak ci mbindeef yi lu dul ci àtteem, lu dul ci méngoom, lu dul ci mu wuutu Yàlla ci séddale loolee, lu ci nekk mu teg ko bérébam ba nga xam ne moom la yelloo, àggale ko ci fa nga xam ne fa la war a jëm, séddale lépp lu ci ne mu teg ko bérébam. Gannaaw loolu mbootam moo taxaw taxawee lu suñu borom bind lépp, bopp rañam it bopp set di gën a tuuti lu Yàlla bind, mbootam mooy la koy yëngal, mooy la koy dundal. Nga xam ne xeli picc yi mu ngi mu tiim, nga xam ne bu dul mbootam yëpp daf na nekk ay jëmm yu amul benn roox. Gannaaw loolu ñu jox ko soppandiku ci mboolem martaba awliya yi, nga xam ne kenn ku ci nekk xam na caf ak la nga mos, xam fa nga war a naane, xam la nga war a tëbb di la ko defal. Lépp di jóge ci Yàlla di jaar ci moom. Kooku mooy maqaama xutbul xaws. Xam ne benn martaba génnul martabaam, benn martaba génnul guuxam, moom moo leen di tëbb. Loolu moo waral mu ne zimaamul wara asri lada llahi fi yadi wa ma arumtuhu min malikin qaada bil hani. Mu ne nosu li suñu borom bind muy bindeef yépp, ma fi nekkee bu ma fi jóg ci sama loxo la ko sama borom teg, te lépp lu ma ko sant mu def ko. Xam ne jagoo moo jagoo mbóot mi suñu borom nëbb mi nga xam ne amul benn wàlli wala benn xej bi wala benn xutba sama borom boo xam ne sa xel xalaat na am ko wala nga mën koo yor. Moo tax mu ne axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu. Nee na suñu borom nëbbal na ma ngir topp gi ma topp mbóot mu sell mu ñu ñoŋal ma. Dégg nga waaw. Moo tax mu ne axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu. Gannaaw loolu bépp martaba bu ko feeñ ci li ma waxoon ci benn xefinu bët du ko ciy feeñu lépp, moo xam lu jóge suñu borom la wala lu jëm ci mbindeef yi, ci nekk dana ko jox la mu yeyoo ci ay teggiin nga xam ne ci barkeem la suñu borom di yërëme mbindeef yi, moom moo leen di tëbb leer di leen dundal ci baatin. Li ma waxe woon ne bokk na ci ñi suñu borom tànnoon buñ fi ñëwee di ñuy tegtale kàttanu suñu borom, di tegtale tabek suñu borom ak baaxam. Naka jekk daana yee doomu aadama yi ci zahir ak ci baatin. Mu gis ne waxoon naa sànq ne roo yi bu ñu tabbee ci yaram dañoo tawat. Tawat yooyu mooy umpale bi ñu umpale Yàlla, ñu war leen a fajaat nag ba ñu dellu ci seen sell bu njëkk ga ba roox tabbeegul ci yaram. Loolu mooy ak texe. Texe nag dafa rawante, am na ñu seenu texe jëm àjjana ak ñu jëm ci Yàlla. Mu di xamal mbindeef yi ci waxtu nekkam ci fu mu toll, gàtt gi nga xam ne moom la dund doomu aadama gàtt. Te nga xam ne Alquran nee na wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Li doomu aadama yi dund ci àdduna gàtt na ci buñ ko xiyaasee ci la muy sax ci bàmmeelam, waxuma la la muy sax ci àllaaxira. Li muy sax ci àdduna bu guddee fan ba am 80 at, daan gis ne 10 at yu mujj yi daanaka amatul kàttan bu muy jaamoo Yàlla. 20 at yu njëkk yi wala 25 ci yeneen la ko nekkoon, xëy na xelam nekku ci Yàlla. Diggante bu gàtt bi nga xam ne farlu na ko, bu dee ka bokk ci ñu farlu ñu itam, farloom googule Am na diggante yu bari yoo xam ne du fa feeñ ndax du ko jaamu Yàlla. Benn mu di ko soxla woo lu mu nekk ci àdduna, lu mu lekk ak lu mu naan ak fu mu dëkk. Bu dee ko Yàlla bëgg loo àdduna, mu di ko sàkku lu mu puukare woo wala lu mu taaroo wala lu mu wanoo. Kon diggante bu gàtt boobu bu ci bëggee toppatoo loo xam ne fa muy sax dund bu yàgg la, kon war naa liggéey lool. Dañ ko wax ne ci Masaalikul Jinaan: Cheikhuna al-Junayd wa Ibnu Qasim radiya anhuma ilahu al-alami kilahuma sa'alahu fi an-nawmi an xaalihi ba'du xiyaar al-qawmi, fa qaala: lam yabqa lana mimma zahar siwa rukayatin xadamna fi sahar, ma anna ma'ahum fihi matlabul jalil, fa ayna ma fihi siwahum min fudul. Mu ne Seydina Junayd radiallahu anhu mi nga xam ne dañu ne mooy sangu mutasawifa, maanaam waa suufisme yi, ak Ibnu Qasim mi nga xam ne moo toppoon ci imam Malik, mu ne kenn ku nekk ci ñoom ba nga fi jóge ba amub diir, kenn gis na la laaj la na sa mbir demee ci sa bàmmeel. Kenn ku ci nekk la nga tontu mook li sa morom tontooyam moo di: lépp lu ma jëfoon ci àdduna suñu borom fay na ma ko, ma xéewloo ko ba jeex na. Léegi des maa ngi nekk yomal xiyaam, deseetuma dara nag lu dul yoolu rakkaa yi ma daan julli njël moo ma dese. Sëñ Tuubaa ne bu fekkee ne ñaar ñooñu nga xam ne li ñu nekk ci àdduna lépp góorgóorlu ci yoonu Yàlla lañ fi nekke woon, ndegam ñoom la seenub yóbbal jeex ci bàmmeel te saa taxawagul ba dara desewu leen lu dul rakkaa yi ñu daan julli njël, kon ana keneen koo xam ne daganal na ci boppam ay caaxaan wala sànq jamono wala ittewoo leneen lu dul lu koy jëriñ ëllëg na muy def? Mu ne gaañu nga xam ne ña nga bar sax, bu leen suñu borom ne woon tànn leen li ngeen gën a bëgg ma defal leen ko, du ñu wax dara lu dul na nga nu delloo àdduna, doonte diir bu gën a gàtt la it, ndax nu mën faa jëf lu nu jëriñ ëllëg. Kon doomu aadama balaa xam njëriñ li mën a am ci dundam fii ci àdduna ba ta fi jógee, fekk booba faat na, mënatu koo dabaatal. Kon waxtu wi muy dund ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant mu dabaatal juróom balaa juróom yee agsi. Juróom yooyu lim na ko ci Tasawudu Sixaar. Nee na nga góorgóorlu ci sa waxtu ndaw bala ngaa màggat mënatoo jëf. Na nga góorgóorlu ci sa waxtu wér bala ngay tawat dootoo mën a jëf. Na nga góorgóorlu léegi ci bi nga feexee bala say soxlaa bari ba dootoo mën a jëf. Loolu lépp moo di yee doomu aadama yi ci xatar gi nga xam ne moo koy nekk ëllëg fale nga xam ne lu mu jëful du ko fa fekk, te fii seytaane ngi taxaw ci kanamam, yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum seytaanu illa xururan. Fu mu toll di ko mébét loo mébét yu gudd, di ko won ay rafet rafet yi àdduna, di ko ko bëgg loo, mu di ci jeexal jamonoom, te ak perte la koy indi ëllëg yawmal qiyaam. Ndax doomu aadama wax wuy génn àdduna ba roox gi tàmbalee jóge ci ñaari baaraami tànkam yooyu le, sunu borom dana ko feeñalal ci kasfu mu janloo la tàmbalee fa mu juddoo ba fi mu toll, lu mu fa mës a jëf. Lépp lu mu fi jëfoon ci lu bon dana ko seexlu, dana ko ragal, dana ko bañ, dana ko bonlu ba nga xam ne daanaka dugg safara sax koy gënal jàkkaarloo jëf ji ñaaw joojooti. Waxtu woowu la seytaane gën a gemb ci ñëw bëgg koo xañ tawxiid ngir jaarale ko ci yoonu safara, génne ko ci yoonu àjjana. Loolu lépp Sëñ Tuubaa masula dañ di ci yee bindeef yi, ndax nee na ak dund mooy capitalu doomu aadama bi, li ci def mooy bénéfice am. Mu daan xamal jullit ñi ak taalibe yi ni ñu war a doyadale àdduna ak ni ñu war a sédde àllaaxira. Mu ne boo dee jëfal àdduna na nga seet li nga fi sax nga jëfale ko noona, boo dee jëfal àllaaxira na nga seet na nga fa yàgge nga jëfale ko noona. Boo dee jëf jëf joo xam ne day yóbbu nit safara, maanaam boo dee jëfal safara na nga seet buñ la dugaloon ci safara na nga mën a muñee pour yàgg fa, yàggaay da nga fa yàgg, na nga muy na muy gàtte, na nga néewal, kon na nga gàttal sa jëf ji ngay jëfal safara. Naka noonu àjjana itam noonu nga ko war a jëfale. Mu ni ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mas nay dox, saxaaba yi topp ci moom, muy dem ba fekk gàtt bu medd, xar la wala béy, ñu sànni ko ci àll bi. Mu ne waaye ba xam gàtt bii de defe naa ne ña ko moom soxlaatuñ ko. Ñu ne ko ñàkk soxla giñ ko ñàkk soxla moo tax ñu sànni ko fii. Mu ne day ni ñu ko ñàkk soxlaa, ni suñ borom ñàkk soxlaa àdduna, ni mu fulaala day àdduna raw loolu le. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan yeexi jaam ñi ci bëgg leen a xamal lu leen jëriñ. Ba Sëñ Tuubaa doon ne da wutu ko ci kaw suuf, daana doxal noonu jaam ñi. Ndax ci njëlbéenam ba mu dikkee te fekk borom xam-xam yi baaxoo woon jaxasoog buur yi ngir li ñu amee bëgg giñ ci bëgg, ngir ab sëriñ amul lu dul mbayam ak àlluwaam. Ñoom nag bi nga xamee ne gis nañ buur yi alal yi ñu amee ak teraanga yi, ñu làqu ci moom.
Bi ñu làqtee ci buur yi, loola nekkoon seen aada, aaye luñ ko. Bi mu jógee te wan leen gannaaw, ñu defe woon ne nag gannaaw kii moom ab sëriñ la, ne sëriñ si dafa war a jaar ci sëriñ si jaar. Benn sëriñ junj ko junj bopp ir kan benn baat rek la ci wax, jengal, te mu ngi ci jubluwoon booba ci xolam na nga jeng jëblu ci buur yi ndax nga am àdduna. Ku bare xam-xam ne yow, te ku am xam-xam la ñu soxla, ku maandoo ne yow, te ku maandu la ñu mën a jëflanteel, moom la ñu sawar a jëflanteel. Ba irkan ja tabbee ci loxoom mu tontu: qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaaxisa tuxni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu atlubu gayra alilmi wa diini, wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yunjini wa yuxnini, in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu za alayni summa raai wa siini, wa huwa almuinu alladi la shay'a yuxjizuhu wa huwa almukawwinu ma sha ay takwini, in shaa taajila amrin kaana za ajalin aw saa taajilahu yabqa ila alxiini. Ba mu mujjee ba xasida ga jeex, nee ñu ma naa jeng jëm ci bunti buur yi, nee ñu kon danaa am ci ay may lu ma doy sëkk jamono ju nekk. Ma ne leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko, sàkku ma lu dul xam-xam ak diine, ndax man bu ma jaaxlee wala ma am aajo, borom aras laay woo mu wuyu ma, ndax borom aras mooy aji dimbali ji nga xam ne dara lottalu ko, lu nekk la man, te moom mooy amal lépp lu am ak amalin ba mu ko neexee. Yeena jëmm ja nga xam ne féete na ko bu mag te bokkoon ci sëriñ si te doon ko jëme ci wet googu, xëcc na ko fàttali li suñ boroom tëg koo gaañi jeng jëm ci tooñkat yooyu la. Laa tarkanu ila alladina wala tarkanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsaruna. Alquran nee na bu leen jeng jëm ci gaañi nga xam ne tooñ nañu, bu ngeen ko defee safara dana leen laal te du am kenn ku leen di dimbali seen digg ak seen borom bu ëllëgee bu leen di lakk wala mu di leen mbugal. Dañ Tuubaa teg na ci nee na wa man yusharikum huna fi izzihim yakun sharikahum gadan fi zullihim. Képp ku bokkaale ñoom seen teraanga ji fii ci àdduna, bu ëllëgee da nga bokk ñoom seen toroxte ja ca kanamu Yàlla. Mu daan xamal jaam ñi leen farlu kon gannaaw noonu la dund gàtte te yowmal qiyaam barsàq rek, maanaam bàmmeel noonu lañ fay yàgge, ni farlu ware kon ak ni doomu aadama war a farloo ci bañ a neenal jamonoom. Mu daan yeete ci làmmiñu wolof ak ci làmmiñu arab. Daana wax ne tayyeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Daana wax ne kuy tooñ du mucc, kuy fayu du të, kuy xëccoo du noppalu. Naka ay maxim yu mel noonu daana ko bari lool ci kaw yeete. Daana yee mbindeef yi ci yeete yi wu nekk, wu xel daj ak wu xel dajul. Naka noonu la ko jamono yi ak bis yi daan dimbalee ci loo yoon woowu mu daan jaarale mbindeef yi, ndax jaarale woon mbindeef yépp ci wenn yoon dong, ndax nee ñu yoon yi jëm ci Yàlla ñu ngi toll ne nooyi mbindeef yi ni ñu baree. Te am na benn wali boo xam ne nee na manazilay awliya yi 200,000 ak 40,008 lañu, yoo xam ne benn bu ci nekk ku mel ne Sëñ Tuubaa daf koy boole ci loxoom xam-xama yépp. Mais juróom am na 600 xam-xam yoo xam ne xeeti xam-xam yoo xam ne ulama yi xamuñu sax tur ya, waxuma la ak di xam-xam ba mu doon. Kon loolu ku mel ne moom a koy dajale. Loolu tax na mu daan jaarale mbindeef yi ci ay yoon yar yu bare. Jëlal naa ñetti yoon yi nga xam ne moom la fi doomu aadama yi doon jëfe, ni ci taalim ak tarbiya ak tarqiya. Daan waxtaane taalim, sëriñu taalim ak lan mooy ay sartam. Daañu waxtaane sëriñu tarbiya ak fan lañ ko tibbe ak lan mooy mandargaam ak lan mooy ay sartam. Naka noonu sëriñu tarbiya. Na kon bi mu daan yee bindee ci façon yee wu nekk, daana xamal jaam ñi leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni waxee ne al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci lamiñam, mucc ci loxoom, maanaam tooñul kenn, dóorul kenn, sàccul kenn, laal lu warul a laal, lamiñam itam ŋàññu ci kenn, rambaaju ci kenn, fenalu ci kenn. Noonu leen daan xamale xikkam, di leen sàmmal ragal suñu boroom, wattandiku ay te bañ caa xeeb dara di ko sori. Waxtu masaan dégg daf daan toll ci gannaaw sàkket yi, ku nekk xam ne moom daawul nelaw, daf daan wër di jàng alxuraan guddi. Bu ma see dégg ci gannaaw sàkket nit koo xam ne wax na baat boo xam ne jëfa jëwa nga ca, mu di leen xamal bonu jëf jëw lu bokkewul ak li mu bind ci téere yi ak li mu daan tomb di ko rëdd ñi di ko dégg. Mu daan leen gasloo Béréb ba nga xam ne ci la ñu doon jëw toog, buñ ko suulee fab suuf te nga xam ne moo ne woon ci biir teg ca kaw, jàng lu fa nangami kaamil ca kaw, ngir nañ ko ragal rek gën ko wattandiku ëllëg. Daa wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu, ni ko sallallahu taala alayhi wa sallam daan waxee. Nee ñu mas na rëdd rëdd wu jub, rëdd ci ndeyjooram, ci càmmooñ rëdd woowu yeneen i rëdd, wane ne yoon wi mooy yoon wi jëm àjjana, mooy yoon wi jëm ci sama borom. Yeneen rëdd yi ko féete ndeyjoor, yi ko féete càmmooñ yépp yooni seytaane la, la ñu war a wattandiku la. Naka noonu la ko daan tombe di ko ne rëdde. Kon ñi ma wax ne noonu la yoon yi jëm ci Yàlla bare, ñii àjjana leen daan jëme. Ndax kat koo xam ne suñu borom bind na ko mu war a dem safara, ñi am sañ-sañu xool lawhul mahfuus gis ci seen turu taalibe ñu bind ko te ñu war a dem safara ñu far ko, du ñëpp. Ci mën a fekk jëmm joo xam ne sampal nañ ca gént ca géttam ca safara mu guddi ko, du ñëpp. Kon ki naroon a jëm safara ñu yóbbu ko àjjana, aw yoonam bokkul ak ki naroon a texee naka jekk, xam ne suñu borom bindoo na ko ca way texe ñi nga xam dañ ko war a xamal Yàlla rek, àggale ko ci Yàlla lañ ko war a defal, bokkuñu yoon. Ci diggante nit ñi ak jinne yi, kon ku nekk xam na ne ni mu daan wane nit ñi yoon la daan wane jinne yi yoon. Moo wax ko de ne yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri doona man lam yuslimu. Jinne yi nga xam ne jullit lañu, ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu nekk, ci man la ñu jébbalu, ci man la ñu aju. Loolu waxoon na ko. Mu dal ni xamal ne kon ni mu daan wane nit ñi yoon la daan wane jinne yi yoon. Naka noonu la daan wane doye bi adduna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na adduna ba ko suñu borom peeseeg laafu yoo ba daf koo wat. Neen bu fekkoon ne adduna dàngante naag laafu yoo wa, suñu borom du ci masal yéefar benn góor. Mu dal di kon formé maanaam ngën ji maas ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ngën ji maas mooy maas gi ko gisoon. Sëñ Tuubaa itam tarbiya woon maas gi ko gisoon te ànd ak moom ba aaju woowul ngay xam baatin boo leen gisee rek kenn ko gis meloo zahiram moo lay tegtal baatinam, moo lay tegtal ni kii doy na lépp ngir meloo meloo. Mu ñee leen, jubal leen, xamal leen wakkilu ci Yàlla, xamal leen it ne sabab yi am na, waaye suñu borom day jëf ci sabab, day jëf ci lu dul sabab. Nee ñu xarqul aada nag bi tarkil aada lay amee. Jëmm ji wóolu Yàlla ba bàyyi sabab bi, ndax Yàlla te muy dëgg ci moom, nga xam ne du xam buñ ko wax mu gëm ko, dafay zawq ci moom di góor. Foofu la suñu borom di defal xarqul aada ci maanaam xar baax. Moo tax yaaram yi ne xarqul aada bi tarkil aada. Bu ma koy yónni jamonoom ñu daje woon ak moom, kenn kuñ ci yónni woon nga laaj loo xam ne lii xaalis bu bare koy jënd, boo amul dara it buñ la yónnee sa xel du njëkk a dem ci njëg googule sax, fu sa xel di njëkk a dem ci kattanu suñu borom ak baaxu sëriñ bi la ko mën a jox, loolu rek kay dal di nekk sa bopp. Loolu mooy wàkkiilu, mooy li gaaw a àggale nit ci Yàlla. Am na góor gu mas a nettali nee na sëriñam bi mu doon tarbiyewu daf koo mas a yónni ci beneen dëkk boo xam ne dafa am soxna su mu fa bëgg, joxu ko nag dërëm, joxu ko fiftin. Mu jaar ci dëkk ba nga xam ne sëriñu sëriñam boobu koy tarbiyewu fa la nekk, mu jaar fa nuyu ko, ba mu ko nuyoo jox ko fiftin boo xam ne dañ ko koo saraxoon ci yoon bi. Ba mu ko waxee li ko sëriñam ba yónni ba noppi, mu ne ko ah yoruloo dara de, mu ne ko déedéet, fiftin bi la ma la jox de dañ ma ko sarax ci yoon wi. Mu ne ko tey yaakaar ne boo demee rek ñu may la soxna. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko hakaza, noonu la murid di mel, da ngay jiital Yàlla soog a sàkku sabab. Waaye nag mu wàññi ko ngir nar na ko caa yee yar ci sëriñam ba ko yónni. Nee na ko na ngeen di wattu ku xam seenu bëgg te du leen tax am, ndax booba sëriñ bi moom ci kës foom xam na ne suñ borom dogal na ne jëmm jooje ka muy wuti suñ borom boole na leen ba noppi, waaye daf ko war a fekk ci ca dëkk ba mu nekk, ca la ko war a fekk ci. Loolu moo tax mu ne ko boo demee na nga dellu, bul àgg, boo demee na nga ko xamal ne bu ko suñ borom dee def dana am, te buy am foofee mu nekk lay amee, bu ko suñ borom dogalul du am. Yeeyaat na kon Sëriñ boobee yónni taalibeem ci ne ko waru la fekk dara, wakiilam ci Yàlla ak doyloo sëriñ bi barkeem rek dafa war a mat, mu diis Yàlla soxlaam suñu borom fekk ko fa fajal ko ko. Loolu moo tax dañu sëñ Masamba Mbàkke nee na denc baax na, waaye li tax gaa yi Yàlla yi duñ ko def, nee ñu waxtu wu la soxla dabee sa xel day dal di nem ca la nga dencoon rek, kon sa xel du dem ci Yàlla, loola kon dox na sa digg ak Yàlla. Boo dencul dara nag, boo dee waaye Yàlla, sa xel ngi njëkk a dem ci Yàlla. Te nit ki lépp luy jegeel xolam Yàlla mooy li gën ci moom, moo koy tax a gaaw a ci Yàlla. Ndax nee ñu assirru alladi wuqira fi sadri Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anhu wa adamu wuqufihi maa alwasaid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Abu Bakrin Siddiq day yéen saaba yi moo leen gën, waaye gënewu leen julli gu bari, gënewu leen koor gu bari, gënewu leen sarax su bari, waaye mbóot mu suñu borom def ci xolam la leen gëne. Kamaaw yi nee ñu mbóot moomee Sidina Abu Bakar gënee yeneen saaba yi du dara lu dul ne gisatul dara luy def lu dul Yàlla, gisul ne sax sabab am na wala mën naa def dara, te loolu di dëgg ci moom, du loo xam ne daf koo gëm rek, waaye dafay loo xam ne mooy zawqoom, mooy guwam. Loolu feeñal na ko ci bi ñuy waajal li ñu tuddee jaysul usra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy xare ji yoruñu dara, fi ñu jëm sori na, xiif bi metti na, ñàkk gi itam tar na, mu ne sahaaba yi na ngeen waajal maanaam xare bi. Ñii di indi ay nag, ñii di indi gëléem, ñii indi ndabal tàndarma, ñii indi ay widoori wurus, ñii indi xaalis. Seydina Ousmane indi lu bari ba jéggi dayo. Seydina Omar ba mu indee la mu teewal yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ana loo fa bàyyi pour sa njaboot, mu ne ko lu toll ne lii ma indi, maanaam dafa xaaj alalam indi genn wàlla nga def ko ci yoonu Yàlla, nga def mu bàyyi ko njabootam. Seydina Abubakar ba mu joxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu indi, yonent bi ne ko loo fa bàyyi, mu ne ko Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Sidina Abubakar ak Sidina Omar ni ngeen mel yéen ñaar mooy ni seen wax yi mel, maanaam kii nim xaaja alalam joxe, Sidina Abubakar joxe alalam lépp, noonu la ñu rawantee ci Yàlla. Ni Sidna Omar waxee ne genn wàllu lim indi la fa baal njabootam ngir xaq ji ko Yàlla teg, mu war leen a dundal, war leen a wadd, war a taxawee seen lépp, mu jàpp illa boobu xaaj alalam wacc fa lii. Tontu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wacc naa fa lu toll na li ma indi. Sidna Abubakar moom gisul loola, suñu borom wanu ko ko, gisul dara ci xelam lu mën a jëriñ lu dul Yàlla, Yàlla rek la xam, Yàlla la gis, mu dal di fay bàyyi Yàlla. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajee loo fa bàyyi, mu ne ko Yàlla, mu wan ko ne noonu ngeen rawante itam. Ñu ne kon mbóot moomu sax ci xolu Sidna Abubakar ba nga xam ne gisul ne dara dana lor wala dana wàññi dara, dana faj soxla lu dul Yàlla, mooy li mu gënee ñëpp, mooy li mu rawee sahaaba yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Sidna Abubakar lahu tajallin xaasin yatajalla Allahu bihi lahu tabaraka wa taala. Sunu borom tabaraka wa taala yawmal qiyaam dana feeñu way texe ñëpp, waaye dana feeñu Sidna Abubakar Siddiq geneen feeñu bu bokkul ak feeñu bi mu feeñu bindee fii. Loolu lépp xolam bu sax ci Yàlla ba nga xam ne bu masaa ne xa day xeeñ res wu ñor, ndax booba xaal bi mu saxoo mag gi suñu borom mag ci xolam mu wee ko mel na dafa wàjji res wi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne ku bëgg a xool, ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Sidna Abubakar. Adduna li ci nekk lépp gisatu ci dara, mel na ci mel na ne koo xam ne kii génn nga àdduna ba noppi. Loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ko noonu, ku bëgg a xool néew buy dox ci kaw suuf na xool Abubakar ni Siddiq. Kon yonent bi Seydina maanaam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daana xamle yoon woowu, te daana ko jëmbat ci xol yi ñi mu daan yar, moom ci boppam moom la meloo woon. Ndax newoon naa jëmm yi fi ñu rawante mooy ci xadiim ba suñu borom bindee roo yi te yemalewu leen, yenn roo yi bis gën fees dell, yaatu nopp rëy, ñooñu bu ñu bokkee di jaamu Yàlla it du ñu yem ci dara. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba nee ñu radiyallahu anhu daana wax ne bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi, bu leen ma xarab, xarab leen lawbe bi. Lawbe bi yett këll yi ku nekk nam la tollul, mënuma caa def lu weesu mu fees. Kon bu ñaari këll ñi feesee te benn këll bi bi ci def mën cee duy fukki yoon, faroo ya wuutee woon ci xadim fa ñu ëppantee la woon. Waaye moom suñu borom xamaloon na ko mbooti xol yi ba kenn ku ci nekk xam na fu mu lay jaar, xam na nam lay jariñe, xam na nam lay fexeele. Kon Marxala bi jiitu moo di shawq. Nit ki ci boppam suñu borom mooy taal sawaraw cofeel ci xolam, bu ko defee du ko mën a muñ, mu am buuru xol jëm ci sàkku ji Yàlla ak yoon wa mu jaar. Mën na jaar yoon wa, mën na ko mooy itam, lépp ngi aju ci yërmande suñu borom azza wa jalla. Loolu ñu tuddee al istidaadu, mooy wallu si ci talabil xaq. Ndax sëriñ si wuute nañu wuute gu bari. Ne woon naa danaa waxtaane ñetti xeeti sëriñ soosu nga xam ne mooy muallim ak muraqi, murabbi ak muraqi. Te ñu dem gisee ne biir sëriñ si am na ci ñoo xam ne tuddoo nañ ko te matuñ ko wala jëfewuñ ko. Mu gis ne loolu danger la, maanaam xatar la bu mag ci ñi nga xam ne xàmmewuñu bu ñu jógee fa ñu jëm. Mu wane ay mandarga yoo xam ne mooy xamle ki mën a àggal nit ci Yàlla ak ki nga xam ne borom araab la, maanaam ay bëgg-bëgg la am weesoogul bëgg àdduna. Bokk na ca ndax jëmm sëriñ bi mat sëriñ, àdduna bépp ñëwoon féeteeg moom di ko liggéeyal, di ko defal lam bëgg. Bu ñu walbati ko ñoom ñëpp wanandoo ko gannaaw, du xàmmee ba ñu ko jubloo nekk ci moom ak bañ ko wanee gannaaw. Ndax nee na bu fekkoon ne waa joojule li ko itteel mooy taalibe yooyu nañu texe rek ko itteel, kon dana yemale texe googu doxe ci moom wala mu doxe ci keneen. Kon buñ ko fa bàyyee jëm ci keneen it te mu xam ne foofa ñu jëm, buñ demee daañu fa am la ñu bëgg, du ko naqari. Waaye boo xamee ni rek ràññet le na bi ñooñi toppee ci moom ak bi ñu ko wëccee woon gannaaw di ko xas toppi keneen, waxtu wu leen xàmmee ci xolam rek matul la mu doon ak la mu woote matu ko. Moo tax mu ne tabban lahu fa innahu law qasada salaaha xaalihi faqat mujarrada la sarrahu xusuluhu xaytu qasad wala yubali bi irtixaalihi abad. Sëriñ lu am ay charte la, te charte yooyu la daf ko war a matal balay def tasaddur li dalika. Bokk na ci charte yi mu melowoo melowoo xam ne waxtu wu ko nit ki gisee rek fàttaliku boroomam. Naa gis bu ne ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne waxtu wu ko nit gisee fàttaliku Yàlla, maanaam ak gisam day fàttali Yàlla, kooku mooy ki gën ci nit ñi. Waxtu wu nekk mu mën a nemm ko xolu taalibeem ba mën a far la cay sikk, mën koo xëcc jëme ca la koy jëriñ. Bu ko mënul matul sëriñ. Bu ñu wax Sahl ibn Abdullahi nee na yawma alastu bi rabbikum, keroog ba suñu borom dee wax roox yi, mooy wax ki moo xam ne bindagul jëmm yi, ba mu naan ndax duma seen borom, te ñu naan ko aha kay. Sëriñ bi matu sëriñ dëgg, gis booba la dana ko fàttaliku, ca lay tàmbalee nemmi ko ay taalibeem ba bi ñuy ñëw ci àdduna. Dana xam ñi nekkoon ci kanam ci càmmooñam ak ñi ko féete woon féetu ndeyjoor ca jamono boobale. Ndax nit ki bala koy mat dana njëkk a àgg ci martaba bi ñu tuddee cheikh. Cheikh nag martaba la du caagi muy ku am ay taalibe ñu topp la rek. Ndax ulama yi wax nañ ne maanaam hukamaa yi nee ñu bokk na ci chartam garab gu mu toog dana xam nu reen ya toll, xam nu garab ya toll. Waxtu wu mu toll dana mën a àttee jën yee xeex ci géej ga. Taalibeem nekkee ci jabalu xaab tànk leen di dox ca gannaawam dana ko mën a faxas. Waaye képp koo xam ne rafet njort nga wee ba jaam ñaq jox la nga lekk ko, bu keroogee da nga xam ne suñu borom ku maandu la. Dañ bi daana xamle taalim, daana xamle tarbiya, daana xamle tarqiya, ndax mbooleem xeetu doomu aadama yépp daje woon ci moom. Bi may wax léegi Sidna Abu Bakrin ci bi ñuy waajal jaysul usra, te Sidna Omar indi genn wàllu alalam, Sidna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma ma an indi alalam jëpp, ñu di ko dunde ci yoonu Yàlla. Mu di li nga xam ne borom xam-xam yi nee ñu am ngi ci Yàlla bunt yi bokk na ci yuqimuna salaata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sarax sax Nga xam ne ni Cheikh Ahmad Bamba li ne ci Masaalikul Jinaan ay njëriñam bari na lool. Bokk na ca ne dana waral mujj rafet, dana fekk 70 dee in yu jekka bi. Wax na ci ne dana tax Iblis am naqar, wax na ci ne dana sàmm borom, wax na ne yowmal qiyaam bu keroogee ba nga xam ne diggante jant bi ak bopp bi nit ñi dara du fi dox, yuur yi xët te kenn du dee, bu keroogee ñetti kere fa am. Keroog aras malaayika yi suñu borom yee ko tooge, liwaa'ul hamdi saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko tooge. Gannaaw loolu beneen jaam bu nekk ci sa keroog sarax ngay toog. Nee na bu keroog yowmal qiyaamee ba ñu fab siraat gàcc ko ci jigéenu jahannama, ba doom aadama yi jànkonteeg njàqare ak wantoog tiis, bu keroogee suñu borom dana yebal malaayika muy woote ana ñi daan jëriñ jullit ñi, maanaam ñi daan saraxe, ñu ne leen tàbbi leen àjjana. Bokk na ci ngëneeli sarax, bu ma faboon benn koppar sarax ko jenn jëmm, kooku sarax ko keneen, kooku sarax ko keneen, ba muy 70,000 nit, ña ko mujj sarax daañ ci am yool bu toll ne ba ma ci am man mi ko njëkk a joxe. Li muy sarax ay njëriñam bari ba mu ëpp, am benn jëmm bu ko laaj ne ko moo ndax sarax gannaaw noonu la màgge moo addiyee ku ci gën a màgg? Mu ne ko soxlawul xam baatin, soxlawul nga di ko laaj, boo seetee sa xel ci ne ki ñuy sarax ak ki ñuy jox addiye ku ci ëpp daraja rek ci àddina nga xam ci ëpp daraja ci sarax ak addiye. Cheikh Ahmadou Bamba daana yee jaam ñi di leen ñaax ci ñu sàmm ndénkaane suñu borom yi nga xam ne juróom-ñaar la, te benn bu ci nekk danañu ko laaj ëllëg. Wax na al jawharu nafis ne juróom-ñaari cër yooyu suñu borom dénk doomu aadama bi, benn cër bu ci nekk, ndax safara juróom-ñaari bunt la, dafa jàkkaarloog benn bunt ci safara. Benn cër bu mu ci moye ba moy googa waral ak texee deem ci bunt ba mu tollool lay tàbbee safara ëllëg. Mu citee li shaa'ir bi waxoon: fa innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yawman at'abatka almanaziru ra'ayta alladi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Adduna sax boo ci nekkee waruloo boyal sa bopp, boyal sa cër yëpp. Nee ñu cër yëpp bi ci gën a lore moo di lamiñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal, ñi mu toogal, yawmal qiyaam dana ci xalambaay ci xuri safara lu mat 70 nawet. Sidina Abu Bakr Siddiq mi nga xam ne gannaaw bu yonent bi wéyee moo gën a rëy mbir ci jullit ñi radiyallahu anhu, fekk nañ ko mu téye lamiñam di ko xëcc. Buñ ko laajee mu ne daf maa ragal keroog waaye. Kon saar bu ne bu fekkee ne dangaa bàyyi sa bët rek di xool na la neexee, boyal ko, nga ubbi sa xol itam loo gis topp ko, nee na bis day sa xool yooyu la dana la fitnaal, ndax da nga gis loo xam ne doo ko mën a am te doo ko mën a muñ. Sëñ Tuubaa ne fa innahu alaamat aljahli yabin wa fi kitaabillahi qul lil muminin yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Suñu borom azza wa jalla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ñi gëm nañu damm seenu seet, nañu gàttal seenu seetlu. Ndax sëñ bi nee na ini basiratu ka mislil basari yam na waa ka daratin min nazari. Nee na basira doomu aadama, basira daañu ko tekkee gisu xol, maanaam mooy leeru baatinu doomu aadama nu mbootam toll, maanaam leeru xolam, leeru xolam gi nga xam ne bu dee borom kasfu ci lay gisee xaybu, ci lay gisee ci kem di ko suñu borom xamal. Muy basar al basiratu am na ci jaamukatu Yàlla yi ñu ko sellale ba leerle ko. Daañu nekk li ne ci jamono ci Abdul Qadir Jilaani am na benn jaam boo xam ne dafa daan wax ne moom dana gis suñu borom tabaraka wa taala ak bëtam. Wala maa ngi jaaxle woon ci moom lool, ndax alquran nee na laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar wa huwa latiful xabiir. Te waa jooju di woon nit ku baax, ku ñu wóolu, ku ñu doyloo, mu ne moom day jànloog suñu borom ci ay bëtam, bëti boppam ci. Biñ ko yóbboo bi ci Abdul Qadir Jilaani, biñ ko xoolee ne ko tuubal li nga wax, mu ne tuub naa ko. Mu ne ko waxal ne dootoo ko wax mukk, mu ne dootuma ko wax mukk. Ba mu dëddee ñu laaj ko ne ko ndax kooku li mu wax dëgg la, mu ne wax ne dëgg, waaye mu labbasun alayhi, li mu gis daf koo lënt, ndax basiraam la gisee suñu borom. Suñu borom Bët yi du ko gis, waaye basira koy gis. Basiraam nag dafa am benn ceeñeer bu ci jógee ba fëll ci gisu bëtam. Ba mu ko defee bëtam dal di xool image yi nga xam ne moo reflété ci basiraam, mu jortu ne li basira di gis basar bee ko gis. Basira bokk na ci bu gisu doomu aadama boo xam ne suñu borom réyal na mbiram ba nga xam ne moom ci boppam attanul martaba mënu koo gis. Loolu li ko misaal benn wali boo xam ne doon na wax beneen moroomam ne ko ay soo gisoon Cheikh Abou Yazid Bustami, mu ne ko lu may doyee gis Cheikh Abou Yazid Bustami, man gis naa suñu borom azza wa jalla. Mu ne ko soo gisoon Abou Yazid Bustami benn yoon mooy ëpp njëriñ ci yow nga gis suñu borom sab'ina marratan, nga gis suñu borom 70 yoon. Mu ne ko mën a demee, mu ne ko yow suñu borom bu lay feeñ sa basira daf lay wan sa maqaama képp fu toll noonu nga koy gis. Te Cheikh Abou Yazid Bustami ni maqaamam toll lay gise suñu borom, sa maqaamam dafa kawe sa maqaama ni asamaan féete kaw suuf. Mu jàpp boppam ci fitna ne na mën a def dana gis Abu Yazid Bustami. Ba mu gisee Tayfuur ibn Isa mu ne tëll fenke ca doj wa, ba mu ko gisee rek dafa dal di xaaju, dal di sedd guy dee. Cheikh Abou Yazid Bustami ak see ñu ne ko kii daf laaj ci rek dee. Mu ne déedéet, kii li ko rey suñu borom daf ko may maqaam boo xam ne attanu ko. Bi nga xamee ne xool na ma nag am benn ceeñeer bu fenk ci sama basira, sama maqaama nekk ca maqaamam, maanaam def xayaal ci sama maqaam mu jàndoog maqaamam boppam attanu ko, looloo ko rey. Abu Yazid Bustami moomu Cheikh Ahmadou Bamba tudd na ko ci yaa rabbana ilayka ashku xaali ñaal béru mbiram. Cheikh Ahmadou Bamba kon mu di jëmm joo xam ne ci li ko wër, ci lépp lu ko jege, fépp fu mës a jaar dafa daan sori lëndëm di dàq seytaane. Daanu àgg ci loolu bu mu demee mu di kokk ni ko Yàlla melal, dafay xëcc cofeelu képp suñu borom nar a texeel. Ñu ne ko cofeel nan la demee ci sëriñ bi war a faj aajay ci ko topp, ndax bu ko soppee ci lay gën a gaawe. Mu wax ci fu mu doon misaale gaañu wéy ñooñu ci xuqa jooju ñu ko waxoon, xuqal bu kaaw, mu ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Mu ne texe day ñeel na bépp jaam boo xam ne liggéeyal nga leen wala nga jox leen hadiya wala nga sopp leen rek sax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa noon al mar'u ma'a man ahabba. Xissa bu gudd la, xissa yu bari yu lëkkaloo la itam. Cofeel taalibe bi ci sëriñ bi dana tax aajoom gën a faju, gën a gaaw a faju, dana tax mu gën a gaaw a texe, dana tax mu gën koo gaaw a mën a yéege. Loolu moo taxoon Cheikh Ahmadou Bamba def ak cofeelam ci xol yi ñu ko topp. Cheikh Ahmadou Mubarak mi doon taalibe Cheikh Abdul Aziz Dabakh, Cheikh Abdul Aziz Dabakh mas na koo jàjji ci lu mel noonu, ndax mas naa ànd ak moom ba jub benn dëkk, ne ko Ahmadou, mu ne ko dëkk bii day man sama sëriñ a ngi ci, ndax bëgg nga nuyu ko? Mu ne ko waaw, man kay kooku bëgg naa koo gis, ndegam mooy sa sëriñ. Mu ne ko laay, man na gis nga su sa borom sàkkoon ñeneen 10,000 jëmm yu bokk ak yow lépp wala ñu gën la ci lépp, du ma leen soxlaa xam sax, ndax yow la ma sa borom séddee. Jàjji na ko, wan na ko ne waruloo am soxla ci kenn, man rek nga war a soxla, da nga ma war a gën a bëgg, da nga ma war a bëgg ba ma gënal la ñëpp. Ndax nee nañu waa ji balay àgg ci boromam tabaraka wa taala, mbindeef yëpp daañu mel ne lu dee ci xolam ba dootu gis lu dul Yàlla. Te balay àgg foofu dana fekk ne mbindeef yëpp daañu dee ci xolam ba du gisati kenn lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te balaa àgg foofu ci yonent bi, mbindeef yëpp daañu dee ci moom ba xolam dara du ci gisati lu dul sëriñam bi nga xam ne mooy wasilaam, ci moom la jaar. Dana àgg foofu soog a mën a àgg ci martaba boobu. Ndax li ñu tuddee al mahabbatu mu di cofeel ñeenti xaaj la. Fa am mahabba boo xam ne tabiiya la, dañ ko tabaxaale ci nit ki, ak boo xam ne illaa ko waral, dafa gis melaw kii mel moo tax mu topp ko. Ba ci awliyaa yi sax, wali yi suñu borom yi sax rawante nañu ci cofeel boobu. Wali yi nga xam ne ngir njëriñ li suñu borom am ak yool bi mu koy jox ak àjjana ji mu ko jëme, texeel bi mu ko texee tax mu topp ko. Ki ko ëpp daraja mooy ki nga xam ne dafa gis xéewal yi suñu borom xéewal mbindeef yépp ak bind gi mu bind yonent bi muy texe gi ñëpp, kooku ko ëpp daraja, mu sopp Yàlla ngir loolu. Kooku itam ki ko raw, ki nga xam ne dafa xam matu suñu borom, mat gi mu mat ak taar bi mu rafet, rafetaay bi suñu borom wan ko ko, mu bëgg ko ngir loolu. Kooku ki ko ëpp daraja mooy ki bëgg suñu borom du benn sababa tax, du benn illaa tax, daf koo def ijlaalan lahu tabaraka wa taala li zaatil aliyati mujarradatin min al asbaabi. Ci cofeel googu Am na benn sëriñ bu ne yenn awliyaaw yi nga xam ne dañuy topp suñu borom ba ruy def ndox seey ngir màgg suñu borom, nee na liñ ci amee tabii yu la, bu doon ilaahi yu, nee na moom liñ ci amee ilaahi yu la, buñ ci sopp buñ ci copp mag lu tuuti rek teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ko ruyal te moom yëngalu ko sax. Cheikh Ahmadou Bamba. Kon moo yoonam yi mu xamle bokk ci mabaadi yi nga xam ne mooy cosaan bi di tàmbali yoon wi, doylu ko ànd ak jëf nga xam ne moo ko fondement, cawarte goo xam ne dafa ànd ak teey, jeex ci topp Yàlla ak yonent bi ak topp sëriñ bi. Tax loo mën a am ci xam-xam du la tàggaleeg teggin, du la tee yaru, du la tee woyof. Loo mën a am ci alal du la tee yaru, du la tee woyof, du la tee wàcc. Nga xam ne dafa sàkk jaww joo xam ne jaww taqwa la, ragal Yàlla, lépp lu ko war noonu ak njub. Suñ borom defal ko buy wax ak nit day janloog li mu ëmb ak li ci xolam, di tontu la ca xol ba wacc la mu wax ca la muy wax. Waxtaanee woon ci ay waxtaan ay jëmm yoo xam ne nasaraan bi daf leen a yebaloon ñu ñëw ci kaw di ko rajo, mu tontu la ca seen xol bokkul ak la mu feeñal. Loolu nekk na loo xam ne lu mu dëkkoo wala lu woon dara ci moom, waaye tontu lu mu mas a tontu day mel ne kanu ko tàkk. Naka noonu la amee mbóot mi nga xam ne ci mu waxal ci wax ji mu la waxal day dal di sellal sa xol wala ba ci jublu gu ñaaw nga jublu woon ci saasi. Naka noonu la daan jëfandikoo ci xoli jaam ñi ci kaw ndigal ak suñu borom, xam ne day seet xolu jëmm ji ñeem xelam fi mu walbati ko moom lay jëf. Noonu la daan xamloo doylu, di xam le tedd nga ak tabe ak topp dëgg ak jëmm joo xam ne xeet mu nekk dañu ko moom. Am na ñu ko jublu woon ak ñu ko jubluwul. Ñu ko jubluwul am na ñu ko ci daan ñàkk yéene li ko Yàlla jox ngir defe ne loola dana leen suufeel. Amoon na sëriñ soo xam ne dañ fee nekkoon daan jàngale di xam ne ñu yaakaar leen, ñenn ñi dem daan leen jiiñ wilaaya, ñàkkul liñ ci daan am. Waaye dañu daan wax ne jëmm ju mag ju féete kaw dafay diis diisaay boo xam ne ku mu dendal daf lay fang, daf lay suul. Suul googule am na jëf yu mu daan jëf. Am na ci ñu jamonoonte ñoom moom ku nekk li ne toog na ci benn sëriñ bu mag ci ñu jamonoonte moom moo xam ne ku doy kéemaan la woon ci baax, te jamono booba si woon na xam nañ ko. Waxtu bi nga xamee ne tubaab bi jàpp na ko ba ñu di ko wax, mu ñëw ci sëriñ boobu la nekk li ko bu ko sëriñ Bamba day tubaab yi jàpp nañ ko. Mu ne ko loolu de foogoon naa ko, waaye dafa deful woon nangam ak nangam, waroon na koo def. Kooka toll teg ca ne ah xam naa li ñu koy jiiñ de kon lee mu war caa dem jëfandikoo ko, ndax tubaab yi day bari na ñuy fexe te suñu borom jox na leen kàttan te am nañu caay caay boo xam ne képp kuñ yaakaar ne mën nga leen a yàqal wala da nga jóg ngir fanqal leen dara, luñ la mën a daañu la ko def. Jëmm jooju ne ko ci lu mel nan luñ koy jiiñ ba xanaa ci xeeti xam-xam. Am na satala bu fa nekkoon aku yet, dégg naa góor ga fab yet wane ko kucc kucc ca satala ga ne ko lépp lu satala ji xamul de xamu ko, doo dégg ne dellu si na mukk de. Ba loola amee jëmm ja nga xam ne moo nettali woon xabaar bi te sëriñ boobee nettali ko loolu, bi ñu toogee ba am juróom-ñetti at yu manqué mu dégg ñu ne sëriñ baa ngi ñëw, mu bokk te ñu ko teertu. Bu mu taxawee ca waax ba nee na ba sëriñ ba ne tëll teg na ko bët, sëriñ bi itam njëkk koo teg bët. Nee na bi mu doxee juróom-ñaari escalier dafa taxaw dugal loxoom ci jibaam, génne butéel li koley sotti ko ci ténqal ndeyjooram lii, nëpp ko taajaat butéel ba delloo ci jibaam, jubal waaja ak si jox ko loxo. Ba mu ko joxee loxo li koley ja takk ci loxoom. Góor googa itam dal di nëpp loxo bi waaxu ba fekk sëriñ ba mu doon waxanteel ci mbirum sëriñ bi tam ne ko lu satale ji xamul di xamu ko, doo dégg ne dellu si na.
Ba mu dikkee nuyoo moom ba noppi ne ko seen mbokk ma day dafa mel ne dafa ñëw. Mu ne ko da nga koo dégg rek xam da nga koo gis. Mu fab loxo ba këpp ci bakkanu góor ga ne ko foo na li ko lañ ji xeeñ day ci loxom la bàyyi koo ñëw ci sama loxo. Yaa Ahmadu Bamba xam ne wul woon jëmm ji nga xam ne moo ko bañoon wala ki ko añaane woon ak ki ko yéene woon yu képp ku ci tudd laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jàmm la la yéene woon, li mu yéene woon boppam la la yéene woon. Ki mu suufeeloon mooy ko woon yonent bi gannaaw. Nee ñu am na ci mbokkam oo xam ne amoon na yéene ji rafet ci moom ak xër, bi mu jógee ci géej gi am lu mu xam ci ñenn ñi ko daan rambaaje di ko fexeel lu ñaaw. Ni ko sëriñ bi day war ngaa wattandiku diw sàngam ndax yéene wala jàmm, dox na nangam, dox nangam, wax na nangam, wax nangam, bi nga fi jógee def nangam, wax nangam. Mu ne ko waaw loolu day mën naa am, waaye nag seedeel ne moom la gënal de. Déet ko doon wax du mbokkam, dama jaawale tubaab la. Moom la gënal ndax yow mi xëy na yéene nga ma yiw, waaye da ngaa bañ yonent bi. Kookee nag donte daf maa bañ it, gannaaw man la bañ te bañul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku moom la gënal yow mi nga xam ne da nga maa bëgg te bañ yonent bi. Te Bamba daawul bañ dara lu dul ngir Yàlla, lu Yàlla bañ lu rus na suñ borom xool xolam bi fekk ci muy bëgg dara lu dul Yàlla wala muy bañ dara lu dul Yàlla wala mu bëgg ko wala mu bañ ko lu dul ngir Yàlla. Ndax nee na jaawartu laaha bi kitaabihi ilaa duxaliya jannatu, nee na dafa dëkk ak Yàlla, Yàlla gannaaw dafa dëkk ak moom day nemm ko xolam ci waxtu wu nekk. Te Sahl ibn Abdullahi boobu nee na suñ borom dana nemm ko xoli xaritam yi ci jamono bu nekk, te bépp xol buñ ci yër gis te lu dul bëgg lenn lu dul Yàlla dana xiir seytaane ci yow. Te Sëñ Tuubaa suñ borom dafa dox digganteem ak seytaane, dox digganteem ak lépp lu dul Yàlla. Suñ borom sàkkalu lenn wàll ci moom lu dul suñ borom. Loolu moo tax mu ne jaawartu bi furqaani rabbiyal mu'in malaktu nafsi wa zaxzaxtu lain, daana ci dellu insha Allah. Kon rus naa bañ dara wala mu bëgg dara, suñ borom di xool xolam di ca fekk loola. Loolu moo tax mu baal noonam yépp. Afawtu lakin afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa'u. Ci yaram boobu ma waxtaane woon léegi ci xeeti yarin wu nekk nga xam ne xew-xew bu ne daf koy dikkal ngir mu jëriñoo ko ci yar jaam ñi ak yee leen. Daana fekk jaam bu sopp kenn ci ñu njëkk ña mu wan ko ko, wala ko am soxla ci ñu njëkk ña benn téere bu mu def mu am cay lënt mu bëgg mu xamal ko ko, wala lu mu sikk ci martabaam mu woo ko ko. Sëriñ bi ñu wax sëriñ Ahmadou Diaw Paxata dëkkoon Gosaas nee na Sëriñ Tuubaa wan na ko al imaam Ahmadu ibnu Hanbal, mu ne araani al xadimu najla Hanbali ba'da al mamaati wal mamaatu hasbali. Imaam Ahmadu ibnu Hanbal mu ngi fi jógee bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gàddaay gi amee 241 muy hasbali booba la fi jógee woon. Te Cheikh Ahmadou Bamba yebal na sëñ Madu Diaw Paxa ci béréb mu dem fekk ko fa, mu laaj ko dag yam amoon ci téere ba mu taalif woon. Naka noonu la ko suñu borom xamale woon mbooti xol yi ak ayib yi, xamal ko nu mu koy fare. Loolu bokk na ci li mu tagge woon gaañu ni mu doon tudd ci xoqa yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati yaxyi diyaan ka dawi shams xaysunaha yaxza biha kullu shaxsin bi istinaaraati. Amoon na ay jagle yu suñu borom jagleel moom dong ci mbirum tarqiya ak tarbiya bi ma waxoon ne danaa ci waxtaan, nga xam ne mu xaqiqoon yi sax ak bu ñu ci xam xam-xam booba nam demee. Liñ ciy def moo di taslim rek, bàyyi ko mbirum sama borom la ko suñu borom jagleel. Ñi nga xam ne noonu la daan taalife di xamle sharia yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jëfee zahir ak baatin, di ko wane. Noonu la wane tawxid, bind Mawaahibul Quddus, daan ko jàngale ci ay tombam ak ci rëddam ak ci waxtaanam ak ci misaalam. Noonu la bindee itam bind yu bari, ay téere yu bari ci mbirum fiqh. Naka noonu la def ci tasawuf, taarifam ci tasawuf Masaalikul Jinaan wax ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yanil fa saara safiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari.
Munqati'an li rabbihi min al bashar mustawiyan bi naar ayni bil madar kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wa lan tara fi batniha illa malih yata'uha al karim wal la'im wal barr wal 'asi wa tastadimu wa ka sahabi wa ka qatri al ma'i fi dhilli wa saqi bil istisna'i. Wa man kana alu kaza man kana hakada fa huwa suufi aw la xudu da'wan ala al ma'ruf. Mais ñu ne ko suufi yu mooy lan? Mu ne mooy borom xam-xam bu mat boo xam ne dafa jëfee la mu xam dëgg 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 te jëngul jenn jëng su la jëng. Loolu dana tax day mujj xolam mucc ci bépp gàkk, mucc ci bépp xalaat bu jëmul ci Yàlla. Xolam day sell sell boo xam ne moo koy xëcc jëme ci Yàlla, wan gannaaw lépp lu dul Yàlla. Xolam day fees ak xalaati leer, day dagg ci mbindeef yi jëm ci boromam rek, day bàyyi àdduna ba yemale ridoor wurus ak donji suuf. Day mel ne suuf si nga xam ne daañ ci sotti lu bon, di ci def lu tàng, di ci teg lu diis, waaye du yëng, danaan dégg ne pat rek. Natt bu ko suñu borom mën a natt, musiba mu ko mën a dal, daf naan sell, du tawat, du jàng, ndax tawat Yàlla xaram na ci ñoom. Ku baax dana jaar ci kawam moom suuf, ku bon jaar, waaye du tee mu ne dégg rek. Suuf yi boobu day mel ne niir asamaan si, ndoxam moomu muy taw gi muy sàng nit ñi di ko teral, xamewu ci kër àll, xamewu ci tool ak mbooy, xamewu ci fenn ak fenn. Noonu la waajoo ji di mel. Mu ne koo xam ne àgg na ci melaw yi, yow yaay suuf yi. Nee na ku ca àggul nag boroomu bu woote nga lekk. Ndaara ngoog joo xam ne buñ ko nattoon ñu bari ñu néew koy fees, ab tame la boo xam ne buñ ca seggoon ñu néew ko jàll. Ndax yoon la muy tëral woo xam ne kenn muuru ko kenn, képp ku bëgg lu baax boo neexee nga jaar yoon wa. Ñu ngay rawante nag ca man-man ba ak tawfiq ba, ndax ngëneel dafa am, waaye ngëneel ñaar la. Dañu ne al fadlu fadlu shaxsiyun wa fadlu amaliyun, maanaam al fadlu kasbi. Ngëneel loo xam ne jagle rek lay doon, doxewul ci faggu doomu aadama ji wala li suñu borom defal ngëneel loolu fagguwul, dafa suñu borom daf koo defal rek ci xadim. Ni nga xam ne noonu la gënale yonent yi, booba jaamoo guñ ko, defa guñ ko dara, mu bind leen def leen yonent. Ngëneel loolu am na ci doomu aadama, am sax ci pàkki suuf yi, ndax Makka ak Madina ak Baytul Muqaddas ni ñu gënee France ak Moscou ak New York du faggu, mooy al fadlul ixtisaas yi. Noonu la amee ci jamono yi weeru koor ni mu gën a weer yi, lu mu fagg lu neex suñu borom la mu def ko. Naka noonu bésub ajjuma, guddik ajjuma, naka noonu bésub altine, naka noonu guddi gàmmu, naka noonu la pàkki suuf yi itam. Gannaaw yooyu mu wax béréb bu ñuy jànge alquran ni mu demanteeg béréb bu ñuy moye Yàlla wala ñu di ca fo. Noonu itam la jaam ñi gënantee ci ngëneelal ixtisaas yi, maanaam mooy ngëneelal jagle loo xam ne doomu adama amu ca sabab lu amu ca sàkku, su borom la sopp mu def ko. Nga xam ne kon noonu la wutale woon itam ruux ya ëppale leen ci jamono bi ma doon waxtaane léegi, mooy ci yowmal alastu. Noonu la itam ñaari jëmm ñoo xam nit ñu baax lañu, nga ne loolu noonu lañ ko ëppalantee. Ñu misaale ko ñu tuddee majduub ak ki ñu tuddee saalik. Nga xam ne saalik mooy doomu aadama ji farlu sakku xam-xam ba am ko, mën a jaamu Yàlla, soobu yoon woowule ngir bëgg a mucc. Majduub bi mu ne la kii ki nga xam ne dafa juddu suñu borom defal ko loolu mu ko defal. Rawantele googu nga xam ne mooy al fadl ixtisaas yi, am na arab bu ko misaal ne ida samicta bi anna marxuman xawaa uudan fa asmara fi yadayhi fa saddiqi, ida ataaka bi anna mahruman ata maan liyashrabahu fa xaada fa xaqiqi. Boo déggee ñu ne ku suñ borom yërëm fab na bant, bant ba dal di sëq meññ ci ay loxoom, na nga ko dëggal. Waaye boo déggee ñu ne ku suñ borom xañ Waaxu na ba agsi ci ndox bëgg koo naan ngir mar, ndox ma dal di ñiis, bu ko weddi. Jëmm ji nga xam ne suñu boroom def na ko muy majduub, soobuwul ci yoon wi, xaal mën na koo gane ba mu faddu ci boroomam, xolam génn ci àdduna, mu dem ba faat ay waxtu, waxtu wu ximmali ko war a fay li wéyoon. Bis bu doonee majduubu saalik dana wees foofu, bu tolloo ci xaal boobu ba àndatul ak sagom, xamul fu mu nekk, bu farata jotee suñu borom daf koy delloo si ca sagom sa mu nekk, mu def la mu war a def, delluwaat ca. Mën nañoo misaal yu bari dellu ci sëriñ bi ci misaal moomu, ci masala moomu. Kon sëriñ bi ma waxoon bu matalee charte yooyu le dana wattandiku li nga xam ne moo ko mën a alak moom ci boppam. Ndax ci ñaari ngëneel yooyu maa waxoon, al amalul kasbi mu di ngëneel loo xam ne jaam bi dafa faggu, dafa su borom dafa ne ku def lii ma fayee la lii, mu jàmbaare ca ba ëppali ca keneen ku dul moom, ngëneel loola moo cay man ka góorgóorluwul ne moom. Nga xam ne loolu bokkul ak kon ngëneel li ma waxoon. Lu mel noonu moo tax nga xam ne gannaaw si Ahmadou Bamba moom suñu borom daf ko booleel ñaari ngëneel yëpp, kenn mënu koo jot ci jëf, te fadlu ixtisaas yi suñu borom daf ko cee defal loo xam ne lu doy kéemaan la. Am na ci ñi nekkoon ak moom koo xam ne borom xaqiqa yi nee ñu buñ koy misaal dañu ne jëmm ju mel ne Cheikh Hassan Ndiaye day la ko góor di jiitoo ci Yàlla ba mu topp ci yow, luy soob sa borom rek mu def ko ci jaamam la, waaye du loo xam ne góor buy takk tubéy rek a koy liggéey. Loolu moo di fadlul ixtisaas yi. Fekkee ne doomu aadama bi suñu borom defal na ko al fadlul ixtisaas yi boobu ba mu doy, mu def al fadlul amali yi boobu, maanaam al kasbi ba fees dell, mooy ki nga xam ne mooy xettali jaam ñi. Waxtu woo xamee ne jaam boobu matalewul ñaar yooyu, na wattandiku liggéeyloo kenn lekku ña xam wala mu jël benn hadiye, ndax mooy li ñu tuddee al aklu bi diini, lu sharia xaraamal la. Ndax ki ñu war a lekk aw ñaqam ci lislaam moo di jaam ca ba jaam dagane di am, te moo doon ki ñu jihaaroon ak yéefar yi ba jàpp ko. Biñ ko jàppee pour ma justifier mbirum jaam ak li tax mu daganoon, waxtaan wi loolu tax koo jóg dina gudd, waaye ngeen xam ne rek kooka la ñu sañ a liggéeyloo lekk ñaqam, wala ki ñuy jàngal, te ki ñuy jàngal itam ki koy jàngal dafa am xaq bu mu war a yem. Waaye ku la jàngalul di la liggéeyloo, waxtu woo xamee ne liggéeyal na la wala mu jox la ñaqam te li mu foog ci yow ba tax mu def ko amul, loolu lañ tuddee al aklu bi diini. Bu keroogee da nga ko delloo te la nga ko faatal woon ba tax ne seetiwul keneen ku la tane ku ko mënal dara, gàllankoor bi nga ko gàllankooroon te waxuloo ko la xew itam yaa koy tontu. Loolu moo taxoon ñu ne al aklu bi diini lu xaraam la, suñu borom dafa maandu. Te Ahmadou Bamba nee na wa yaqa'u qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li ajli samma. Nee na keroog yawmal qiyaam qisaas dana am diggante ki saxooni béjjin, mooy ki amoon kattan ci àdduna, wala ki amoonum xel, wala mu am xam-xam exploité ci ko amul woon, wala borom doole ji lottal ci amul woon doole, wala ki saxooni béjjin di bàyyi ma mbëkk ci saxul woon béjjin gaañ ko. Bu keroogee daañu ko xiyaas fay ko. Mu ne yuxaasabul maru ala alqitmiiri ma al fatili wa ala naqiri. Nee na daañu xisaab jaam ci lu tel ne boo xollee tàndarma der wu weex li dox diggante saal bu wow bi ak ñam wi, ku ko fabal nit te bàyyi lu ko wala nga lekke ko ci anam gu dagan te kooka moom ko, bu keroogee da nga ko ko delloo. Bu keroogee képp koo xam ne gis nañ ci yow lu tax ñu foog ne ku mën dara ëllëg nga ba ñu defal la dara te loola nekkul, te génne woo ca xelum kooka, leeraloo ko ko, xamaloo ko mu dem feneen, bu keroogee yaa amee responsabilité. Am na ku ñu doon wax Moustapha Aziz, moom ci boppam ku woote woon ak wilaaya la, nëbbuloon ak wilaayam. Mas nañu waxtaan ba mu wax ne jamono yi nga xamee ne daf daan fanaan ci ay bàmmeel, boobu mu ngi toll ci jihaadu nafsi, soobu ci yoonu tasawuf.
Nee na suñu borom mayoon na ko bàmmeel yi mu fanaan dana gis ñu fay mbugal ak ñu fa nekk ci xéewal. Nee na ma dëkk sàngam ba ma fa njëkkee dem, ba ma fanaanee ca bàmmeel ba, gis naa fa jëmm joo xam ne dañ koy mbugal ba jooy yi metti. Nee na ba ma xëyee laaj naa ko, mu ne ma ci dëkk bii nu dend laa dëkk. Ma laaj ko lan nga defoon ba ñu di la def ni ñu lay def. Nee na mu ne ko man day ku amoon xam-xam la, ku farlu woon la, ku maandu woon la. Lii ñu may defee nii itam du dara lu dul ne baax gi ma baaxoon ak farlu gi ma farlu woon, tegoon nañ ma wàlli ba daan jëflanteeg man jëfi ku mën a xettali jaam ñi, te loola amul woon te dindiwu ma ci woon kenn kumpa. Nee na man laaj ko ne ko ndax am nga mbokk ci dëkk boobule? Nee na mu ne ma diw kebe ab teretang la buy peese gerte, noo bokk ndey ak baay, mooy sama mag. Nee na ma xam ne bu ma demee ci diw kebe moom mu wax ko nekk li ko ne ko na nga ko defal sarax sàngam ak sàngam, du ko gëm. Moustapha Aziz wax de, nee na ma bàyyi ba guddi ma soppali ko ñey wa weex feeñu ko ci gént. Nee na ca ëllëg sa bi ma dikkee fekk ko fu muy peese, nee na ma ne ko yow xam nga diw sàngama diw kebe? Mu ne ma waaw, sama rakk noo bokk ndey ak baay waaye gaañu na. Nee na ma ne ko na nga ko sàkkal sarax, na nga ko defal nangam ak nangam, dañu ñaanal ko nangam ak nangam, ndax fee mu nekk nekkul ci bànneex. Li ma la ci jox muy tegtal nag moo di ñey wu weex li nga géntoon biig mën a moom Moustapha Aziz moo nekk li loolu le gaañu na léegi. Waaye téere yi wax nañu ne bokk na ci li waral mujj gu ñaaw daawal wilaaya extra, maanaam woote wilaaya te nekkul. Kon lekk ci diine ak lekk ci ramm lu xaram la loo xam ne daje nañ ci. Ba tax na yuxaasabul maru alal qitmiiri wal fatili wa alal naqiiri, war naa tax jaam bu nekk di jéem a dugg loo man di lekk lu lew. Sëñ bi léegu na ko ba tey, nee na walaysa kulla ma taraamu dawaran kaasan walaysa kulla dawin xamra waxtabiri rijaala qabla suxba wala tusaahibu xumran aw za raxba. Nee na na nga nattu góor ñi bala ngay ànd ak ñoom, waaye bul fexe ba ànd ak borom mi bëgg-bëgg ci àdduna, bul fexe ba ànd ak borom ndox fa Yàlla. Nee na bi caa génni lépp loo gis mu kutumbalu rek di bong bong, nee na bi caa génni lépp lu leer rek di weer, nee na bi caa génni mépp ndox moo gis rek muy salsabil nga xam ne mën nga koo naan mu weer. Nee na boo dajewul ak waaja na nga sax ci la nga xam ne moom la ulama yi bindoon wacc fi, in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nafsa xiyaaru salafi. Nee na boo dajewul ak waaja nga xam ne mën naa yiwenal mbirum jaam, boo dajewul ak moom na nga yem, na nga seet li nga xam ne moom la gaañu baax ñi bindoon démb ak bërki démb, boo bañee réer nga yem ci. Mooy in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nafsa xiyaaru salafi. Bu fekkee ne nag daje nga ak waaja nag bu la kenn gën a farlu, mooy li Cheikh Samba Diarra di wax naan fekke ju mel ne wuute mooy fekk jamono yi ngir te sooy, fekke loo xam ne mën nga faa jëriñu nga yaafus ba jëriñu woo fa. Kon tarbiya bu mat ci sëriñ bu ko mat man ko, kim tarbiya ba matal ko, day jox jaam bi ay xusuusiyaat, maanaam ay jagle yoo xam ne nee ñu waxtu woo xam ne suñu boroom may na ab jaam inaaya ba ittewoo ko, benn pepp wa gën a néew ci dundam dana wecc junni bi ati jaamu ci beneen jëmm bu dul moom. Kon loolu ngëneel lu rëy la, jar na tarbiya wu ba dee. Loolu moom nag suñu boroom daf ko jagleeloon tibu ruuxi, maanaam mu xam médecine maanaam ruux doomu aadama ci tarbiya ak tarqiya, xam daqaayiq yépp doon nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan yare la sëñ Tuubaa royoon yoon woowa la jaar. Am na ku ñu daan wax Hamza la, mu bokkoon ci sahaaba yi. Mas naa wax ba fekk Sidna Abu Bakar Siddiq radiallahu anhu moom itam ca jaba ca marché ba ñuy jaayee, mu ne ko naafaqa Hanzala, man Hanzala day defe naa ne man naafiq laa. Mu ne ko déedéet, doo naafiq. Ana sax lu tax nga ne naafiq nga? Mu ne ko man bu ma toogee fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dinu yee, day mel ne maa ngi janloog àjjana, janloog safara, janloog yépp. Waaye bu ma fa jógee ba dellu ci njaboot gi, jubbanti bi ak problème yi ak liggéey bi, ma daal di fàttewaat lépp. Seydina Abubakar ubbeewu ko ndax yonent baa ngi ci àdduna. Mu jàpp ci mbubbam ñu dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog, mu ne ko nettali la nga nettali woon. Ba Hanzala nettalee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, ni ngeen di mel bu ngeen nekkee fi man, bu ngeen ko saxoo woon kon malaayika yi dañuy saafante yéen ci mbedd yi. Loolu moo tax Anas de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna, bi nu ko dencee ba nu daataan fëgg, ba nu fëggee sunuy loxo ci suuf suñ ko doon dencee, xaat la nu dal di gis ne suñu diine tàmbali naa manqué. Manqué diine googu du caagin lam leen daan wax dañ caa wàññi dara.
Wala dañ caa fàtte dara, wala dañ caa ci seenu jëfandikoo dafa wàññi ko. Déedéet, gis gi ñu ko daan gis moo daan yar seen xol bi leen yëkkati, ndax xool bi ñu koy xool rek jaamu Yàlla te day texeel doomu aadama texe goo xam ne gii du dañ mukk. Loolee am na ci ñu ko kenn ñu ko doon nag alayhi salaatu wasalaam. Ba loolu tax na ak topp ci jëmm ji nga xam ne sax dafa bëgg àgg ci Yàlla te xam-xamam mat na sax mënu la dem rek te jaarul ci sëriñ. Bu ñu Abu Ali nee na bu fekkonte ne doomu aadama dafa boole xam téere yi nekk diggante asamaan ak suuf yépp, ànd ak mboolem xeeti nit ñépp, borom xam-xam yépp itam, te jàppul jële ci sëriñ bu ko mat, du àgg mukk. Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bu fekkonte ne xam-xam bu bari ak farloogu maandu dana tax nit ki mën a bañ a am sëriñ te àgg ci Yàlla, kon Limaamul Xazali ak Izzuddin ibn Abdusalaam duñu sàkku sëriñ. Te Limaamul Xazali boobu ba mu gisee Faransi bi nga xam ne moom la jox ruuxam, ba mu waxtaanee moom rek dal di ne sànq nañu sunu dund ci lu amul njëriñ, te fekk na la mu nekkoon moom lañ gis ne mooy li gën ci lu ab jaam saxoo woon. Izzuddin ibn Abdusalaam lu mel noonu la wax bu mu gisee sëriñ bi. Rawatina nag ku ñuy wax xutbul xawsu. Xutbul xawsu lépp loo mën a am ba tax nga defe ne doy lu nga walis ko, waykat bi ñaax na la, nee na fa man ankara al aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Balaam ci xam-xam jarul damu. Nee na képp koo xam ne yaa ngi weddi aqtaab yi ngir sa xam gu mat, boo ko dee misaal bëgg koo yee, ne ko seetal mbirum Balaam Ibnu Baawara. Balaam Ibnu Baawara ci ñu àndoon ak yonent Yàlla Suleymaan la. Amoon na xam-xam ba ulama yi ko daan déglu, nee ñu daa yi nga xam ne dañu koo amee woon di bind ay waxtu wuy waxtaan ñuy bind xam-xam yi ñuy jëlee ci moom, lu ëpp 300 daa la woon yi ñu daan bind rek ci jotaayam. Nga xam toll woon na foofu bu téenee xool asamaan janloog aras, waaye teewul sàggan gi mu sàggan ci ñàkk a jox xaq ci Yàlla ci benn martaba dong tax na suñu borom tabbi ko alak ko ba mu nekk koo xam ne moo njëkk a bind téere di taalif ci wane ñàkk amuk Yàlla, di joxe ay laaya ci tegtal. Kooku mooy Balaam. Moo tax mu ne fa man ankara al aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum Balaam xam-xam jarul damu. Wa man sadda anhum bi tasahudi qul lahu misaalan mbirum Birsis ci aw doj la daal lamu. Képp koo xam ne itam dëddu na aqtaab yooyu le ngirub dëddoom ak ngirub wooteem mën a jaamu Yàlla, boo ko dee yee ne ko seetal mbirum Birsis, daawul jege ñi ca àll ba la nekkoon, ci biir aw doj la daan lëmu di jaamu Yàlla rek te du noppalu. Te suñ boroom boole na ko seytaane mu def ko istidraaj ba génne ko ci yoonu Yàlla, génne ngëm ci xolam, muy ko alku bokk ca ñi nga xam ne way dem safara lañ ëllëg. Loolu tax na ñu xam ne suñu boroom mi bind jaam ñëpp, benn jaam dong nga tax mu bind leen, muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag jaam ñi daañu gënante te daañu ëppante daraja boo seetee loolu. Yonente Yàlla moo xam jenn jëmm la woon kat mas naa tax suñu borom far mboolem li mu bindoon, ba mu ne rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaran. Suñu borom faral ruuxi jaam ñi ci kaw suuf ñëpp, moom benn jaam dong la mu wax suñu borom loolu, suñu borom def ko ndax tedd bu mu tedd ci borom. Kon nag suñu borom wuutale ne jaam ñi ci rawanteel na leen, bu fekkee ne kenn rek jaral na ko ci tax ay waxam ñaan ko mu far li mu bindoon lépp, loolu kon doy na waar. Loolu tax na Abu Talib ibn Makki nee na inna lillahi ibadan law sa'aluhu an la yuqima saa'ata lam yuqimha. Suñu borom am na jaam ñoo xam ne bu ñu ko waxoon, bu ñu ko ñaanoon ne ko bu saa taxaw mukk, kon saa du taxaw mukk. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne ñëwoon nañu lu wax ji gàtt gàtt nu waxtaane ko ci béréb bi. Kon nanu fekk ne kon suñu xol lu ko jiitu lu bari yoo xam ne gàllankoor nanu ba nu gëmoon na sax du nu mën a toog jotaay bii. E gannaaw Yàlla nag may nanu xëy na wax ji fi ñu bëggoon mu àgg fa àggu fa sax, waaye soxla yu bari ak yeneen mbiri xol tax na ma war a gàttal yemale waxtaan wi foofu. Di leen nuyu yéen ñi doon déglu ñëpp te di leen sant ci bépp, di ñaan suñu borom boole ni ci way texe yi mu tànn, def leen ñiy jëf ngir jëmmam, di bàyyi ngir jëmmam, méngoog ñi mu tànn, nangul leen, te bokk ci ñi nga xam ne ñoo nangu lépp lu suñu borom dogal. Nusbihu ala xayrin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.